Yàlla barkelal sunu réew, ndax mu gis na naat bépp réew. Ay sa bant njub, Yàlla sama sunu réew. Oh. Élection fa la ñu jëm, Yàlla may ñu am njiit bu gën ci ñun, njiit bu amul sago, criminel, mbootaay bu amul seetlu du jóge ci coono. Élection fa la ñu jëm, Yàlla may ñu am njiit bu gën ci ñun, njiit bu amul sago, criminel, mbootaay bu amul seetlu du jóge ci coono. Amuloo sago nga bañ ma jiite, mbaa du xaalis nga may xooy daf ne ko mu wax am dafa feeñ kàddu borom sago et defi na ma koy firndeel. Sëriñ bi jaamu xaalis mën la woon Yàlla ku fa xolante ti boo sekkee moom daf ko lekk. Dëgg dëgg yow ñaanu mala lu ñu bokk te jiitale ci sama ko. Élection fa la ñu jëm, Yàlla may ñu am njiit bu gën ci ñun, njiit bu amul sago, criminel, mbootaay bu amul seetlu du jóge ci coono. Élection fa la ñu jëm, Yàlla may ñu am njiit bu gën ci ñun, njiit bu amul sago, criminel, mbootaay bu amul seetlu du jóge ci coono. Le sage gouvernant tient son peuple dans la discipline, autorité d'un homme sensé est bien établie. Tel le gouvernant et ses subordonnés, tel qui régit la ville, tel est les habitants. En présence à institution et la ruine de son peuple. Une ville doit sa prospérité à l'intelligence des chefs. Mon Dieu agit. Élection fa la ñu jëm, Yàlla may ñu am njiit bu gën ci ñun, njiit bu amul sago, criminel, mbootaay bu amul seetlu du jóge ci coono. Élection fa la ñu jëm, Yàlla may ñu am njiit bu gën ci ñun, njiit bu amul sago, criminel, mbootaay bu amul seetlu du jóge ci coono. Bëgg naa la, xam nga ko, def naa la sama xol, sama xol ngi balu cofeel ngir yow. Yaay sama réew, man Sénégal jóg na, kenn du ma naxati ci ay weccit, ma nga yàpp ma ci ay kaar ni mbootaay yu ñuy jëme abattoir. Mbootaay ju amul seetlu du jóge ci coono. Te carte électeur mooy sa ñàkk, sa ñàkk mooy te dret fala sa dundu ne. Sa carte électeur koo koy jox na ko xam. Élection fa la ñu jëm, Yàlla may ñu am njiit bu gën ci ñun, njiit bu amul sago, criminel, mbootaay bu amul seetlu du jóge ci coono. Élection fa la ñu jëm, Yàlla may ñu am njiit bu gën ci ñun, njiit bu amul sago, criminel, mbootaay bu amul seetlu du jóge ci coono.